Ama Baldé ak Lac de Guiers, ñoom ñaar ñooñee nga xamante ni dañ doon wax rek dañoo bokk ci famille Double Less wala sax ci famille ki nga xamante ni mooy papaay Ama Baldé di Falaye Baldé. Loolu yi sax moo tax ñaari mbër yooyu du ñu laale, waaye nag jamono ji dafa mel ni loolu yi sànni nañ ko ci ginnaaw, ndaxte Ama Baldé moom nag ginnaaw ba mu génnee rek ne ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers dafa war a ñëw ñu bëri du sama xarit te bokkul suma famille. Lac de Guiers tam ñëw ni daf ni mel rek, wala sax kii tontu kii di Ama Baldé naan bëggul te bokk ak dara kii di Ama Baldé. Kon nag kàddu yooyu tax ba ñu bëri wax naan ñaari mbër yooyu dañoo war a bëri. Kon mu doon kàddu yoo xamante ni ginnaaw ba ko ñaari mbër yooyu génnee, loolee sax war na tax ñu mën a taxawal seeni combat. Waaye nag dafa mel ni mbokk yi combat bi léegi mu taxaw, ndaxte ñaari mbër yooyu gis nañ seen famille ku si nekk jox nañ la feu vert ngir nga affronter sa adversaire. Ki nga xamante ni mooy El Hadji Guèye, moom nag nijaay la si Lac de Guiers numéro 2, moom nag nee na pare na pour encaisser li nga xamante ni mooy avance su Ama Baldé. Waaye nag bu ñu sukkandikoo si ki nga xamante ni mooy Abdou Bakhoum di manageru Ama Baldé, moom nag nee na atub 2018 rek dañ ko fayoon li nga xamante ni dafa tolloog 80 millions pour combat boobee. Waaye nag xam naa affaire famille rek moo tax ba combat boobee mujjul am. Waaye nag jamono ji kenn waxatul affaire famille ne ñaari mbër yooyee ku si nekk yaa ngi bañ bokkal sa morom. Ki nga xamante ni mooy Kumba Baldé, moom nag di mag si ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, moom nag nee na Ama Baldé moom nag am na ngërëmu famille bi, nee na nag lépp lu mu bëgg rek famille bi ànd na seek moom. Bu ñu sukkandikoo si ki nga xamante ni mooy Gora Ndoye, moom nag nee na li nga xamante ni mooy combat Ama Baldé ak Modou Lo, noonu loolu nag ginnaaw ba mu yàqoo, loolu nag déception bu mag a mag rek lay doon. Kon nag Ama Baldé loolee sax moo tax mu tourné le dos à Modou Lo, dem jàkkaarloog ki nga xamante ni moo daan rakkab jooju di Boy Niang. Kii nag di Lac de Guiers numéro 2, moom itam pare na ba jàmmaarloo pour jàmmaarloo kii di Ama Baldé. Sëriñu kii di Lac de Guiers numéro 2 moom itam génnoon na fi rek di dànkaafu kii di Ama Baldé naan bés bu ñu bëree rek ñoom ñaar kii di Lac de Guiers da koy daan par la force. Kon nag combat boobee mbokk yi jàpp leen combat boo xamante ni jamono ji wane na boppam, ndaxte combat jànk rek lay doon diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ama Baldé. Mu nar a doon combat boo xamante ni amateur yëpp dinañ ci yey yàbbi bu ko promoteur taxawalee. Kon nag mbokk yi jàpp leen ñaari mbër yooyu ku si nekk sa famille jox na la feu vert ngir nga jàmmaarloog sa morom.